Fay mi ñu tàdd ci néegi mbot yóbbu bele laan. Mu ne Asan Fay moo di baaye Kolle Fay mi nga xam ne moo yaayi njirim yi di yaayi baayo yi. Mu ne Asan Fay moo di baaye Seeni Fay. Mu ne dégg naa.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Maa ngi nuyu ñuy déglu ñëpp à travers Doroobe Lébu TV, di nuyu borom kër gi, di nuyu.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi. Li nga wax noonu la. Ñu ngi tàmbale woon ci fajab cosaan, wax luy rab, luy njuuma ak luy jinne kayaafi. Yëpp nag ñu bokk nag ci xeetu jinne. Waxoon nañu fii rab, waxit njuuma, waaye kayaaf yi mooy borom kurus yi ñuy def asraar. Loolu lañu ko dëxañ bàyyi am fu ñu ko bàyyi. Danaa si wax tuuti rek lu tax ñu bàyyi ko, ndax mbiru kurus la. Dina kayaaf yi suñu ko dee wax mooy ñi nga xam ne ñu ngay wedd. Am na tere yi siiw nag nga xam ne ñuy xam mooy juróom-ñaari jinne yi nga xam ne nekkoon nañu xeex ak yonente bi sa Badar, mooy juróom-ñaari chef jinne yi.
Juróom-ñaari chef jinne.
Ñooñu seeni tur dañuy wax ne képp kuy liggéey wàllu jinne, soo ko xamee rek Yàlla dina la sa suturaal ba boo la wooyee ñu wuy si la.
Juróom-ñaari.
Ba sa toppa.
Juróom-ñaari yooyu man
Waaw, juróom-ñaari maanaam seeni tur dañ koo am fu ko nëbb.
Ah, dañ ko nëbb.
Waaw. Ba sa topp mooy li nga xam ne mooy buuru jinne yi. Léegi léegi nga dégg xale yi naan diw diw mooy buuru jinne yi. Ñuy wax naan say jakka say sun. Déedéet, sam yaa say jakka say sun du buuru jinne yi. Sam xuloo sin du buuru jinne yi. Sam xuloo sin mu mag ma nga xam ne moo daan def juróom-ñaari at yu nekk mu aj Màkka, kon niñ ko ajee nii ba dellu si, Yàlla na Yàlla may aj ñuy dégg alaaji, Yàlla nangul leen ka ajaay.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye si mu jàpp ajam dafa tawaaf kaaba gi, daal soppi tur wa, mu ne ana tab takkata jeysun Muhammadu alun. Loolu ñoo jëm si wàllu jinne yi kayaaf yi. Jinne yi kayaaf yooyu nag am na ñoo xam ne dañu topp Yàlla si yoonu diine, topp yonente bi, topp wàlliw yi. Am ñoo xam ne nag ay manjoos sañu, mooy ñi def fétiche, xeexkat yu mag yi di ko fétiche, di ko lor doomu jaam aadama yeex yooyu. Moo tax ñaari pàcc lañu ñoom jinne kayaaf yooyu. Booy jàng sax téere Libaas Ñang da nga dégg mu naan kandorosin wadda borosin, di wax xeetu jinne ya gëm si woon si la. Boo demee si Musaa Ka da nga ko fekkaat muy lim jinne ya àndoon ak Sëñ Tuubaa koroog ba ñu dul dugal ci tundu Jeewal. Kon te wan ne ñooñu day nekkoon ci yoonu diine lislaam ànd.
Kon jinne koyaaf yi am na ñoo xamante ne dañu ànd ak diine lislaam, aji Màkka, dem sa Kaaba ga, yooyu yëpp. Kon jinne yi kon Màkka.
Mooy li ma la wax. Moo tax ma ne la loolu domaine la boo xam ne beneen domaine la.
Ma ne kon
ndax jinne koyaaf yooyu dañu wuy si Ñi gëm yonent bi, ñi nekk jullit.
diine.
Waaye kon ni mu amee si doomu aadama yi, ñi jullit lañu, ñi catholique lañu, ñi manjos lañu, noonu la amee si seen biir ñoom it. Kon loolu moom beneen domaine bii nag nga xam ne mooy rab tamit am na si tuuti ceddo rek, waaye li si ëpp ay jullit lañu. Waaw, fajub rab nag moo tax mu ute ak fajub jinne kayaaf yi, moo tax mu ute ak li nga xam ne mooy fajum njuuma. Ñaar yi rek la nit doomi aadama dugg si faj ko, waaye kayaaf yi nag nit da ko ànd ak moom, ak kurus la, asraar la, waaw, ay dog yu ñu fi bàyyi la. Dana wax ne kenn rek lañu boole woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Allahu Muhammadu say cakka say sun. Say cakka say sun boobu nag ba yonent bi dëddoo, gannaaw ba yonent bi làqoo, dañ ko séddale ñeenti saaba ya, muy Ababacar, Omar, Ousmane ak Ali, ku nekk am kenn koo téye si doom yi. Waaye
Kon saaba yooyu kenn ku nekk amoon nga jinne joo xam ne dafa ànd ak yow.
Ku si nekk am na loo yoroon ci kurus. Ndax asraar yàgg na fi ànd ak moom.
Moo tax ñooñu ñu bàyyi leen ñu ànd ak moom. Waaye du loo xam ne dañ naan dañ koy faj, déedéet. Nit ki am fu mu toll si Yàlla, am ku mu àndal pour mu mottali ko la. Ñu ànd di jaamu Yàlla.
Kon jinne kayaafe du lu ñuy faj?
Déedéet, du lu ñuy faj. Te nag am saay-saay bu am xam ne fa ànd ak manjoos. Gëmul Yàlla, gëmul dara. Pour yoree ko doomi aadama yi, di sànq doomi aadama yi si leen rey. Waaye am na ñu Yàlla dimbali ñoo xam ne duñu mën si ñoom dara. Am na ñoo xam ne it pour def lu baax la, ñu ñaan, ñu ànd ak moom di ñaan Yàlla pour mbir mi gën a yomba, gën a gaaw. Mooy ñooy wàllu kayaaf yi.
Kon jinne kayaafe daal, Dafa am ñoo xam ne dañu jóg pour defar, am ñoo xam ne dañu jóg pour yàq.
waaw. Pour yàq.
Mais yàq gi foo loolu si kurus lañ koy defee?
Waaw, lu ma la mën a tegtal, ki jóg di am lu muy uti.
Waaw.
Dem ci sëriñ ñaan moom Yàlla la. Ndax allahuma ak Je veux yëpp Yàlla la.
Waaw, Yàlla. Yàlla mooy nangu ñaan, waaw.
Léegi nag ki am jinneem wala ki am ki mu àndal, am place boo yootu, ndax Yàlla moo ko wax defal sàngam ma defal la sàngam. Xëy na mu yónnee jinne ja, kooku yootul ko. Fi ñu toll si réew mi ñu ngi xëccee député. Am ku dem, sëriñ yi bari nañ fi, da ngaa dem gis nit ne ko ñaanal ma pour ma jàll.
Mu ñaanal la, waaw.
Waaw, ñii am nañu bu baax bi, ñi am bu bon bi.
Bu bon bi.
Am ñoo xam ne nag seen yëf, il faut bakken jënn sa, moo tax ñooñu def dafa araam, ñu yoole ko jinne ja pour nga mën a am li nga am.
Nga mën a am li nga bëgg.
Waaw, am na ñoo xam ne dañoo yoole pour mën a am alal. Jinne yooyu ñoo kaa def.
Ñoo koy def.
Dañoo fàtte ne Yàlla ne ku faat bakkan daa ka laayoo.
Koy laayoo.
Ak façon boo ko mën a faatee.
Da nga koy laayoo ëllëg. Kon daa.
Waaw, moo tax booy am, xam nga sama sëriñ, sama nijaay daan na ma wax ne nga yilif ko moo gën mu ilif la. Ndax bu la ilifee def loola musiba.
Def loola musiba.
Waaye boo ko ilifee tegloo ko si yoonu Yàlla.
Ko si yoonu Yàlla.
Ndéem Yàlla nga gëm, di nga ngeen ànd di jaamu Yàlla, waaye ngeen tegu si yoonu Yàlla. Mooy wàllu mbir moomu.
Kon daal jinne ji warut a ilif.
Waaw.
Yow yaa ko war a ilif pour nga mën li nga bëgg a yow. Mu di ko def.
Waaw.
Si lu baax.
Moo tax ma ne la dafa ute ak rab, dafa ute ak njuuma.
Ute na rab ak njuuma.
Rab nag lu ñuy faj la. Njuuma it wax naa la ko koroog, lu ñuy faj la. Ñu ne saddub jinne la, ku jommi la ñu koy faj, ku ñu def ngelaw ñu koy faj, ku tee am doom la ñu koy faj. Mu def ci bëri façon. Nit feebar na feebar bu ne, fekk na dafa am lu ko dal. Boo ko xoolee nag da ngay xam ne lii rab la wala du rab. Bu boobaa nag nga war ko mën a faj. Yàlla nag dimbalu nu. Wax naa la ne ku ne fajub cosaan di nga wax sunguf ne reen. Te bu si nekk am na ñoo xam ne day ànd ak sunguf wala mu ànd ak reen. Waaye nawet bi ñu toll, xam nga fu mu nekk sibiru bëri na lool.
Bari na, waaw.
Te boo ko, wax naa la ko koroog fii, boo ko fanaanoo rek leneen ñu ne sibiru la, mu faat la, Yàllaay rey. Waaye dafa am lu siy dugg si biir. Moo tax mag ñi buñ fu toll woon fii, def naa tool yi bañ ko daan dem ba Camp Pénal, dañ daan jaar si biir tool yi fële Liberté 6 dox dem. Bëri woon na garab bu ñuy wax góolañ ak yiir.
Ak yiir.
Waaw, yooyu mag ñi daan nañ ko faje. Ndax ñuy faj ñëpp xam nañ ne góolañ bu nawetee garab yëpp dañoo jël seen barke dénk ko ka. Mu bëri lu muy faj. Baaxoon na it di faj ki jinne jàpp, di fajet ay sibiru moo xay ñoo yem.
Moo xay, waaw.
Am na garab bu ñu daa wax tamit yiir.
Yiir.
Jëm aéroport na le, garab ab yiir.
Waaw.
Am doom yoo xam ne gaa macc mu mel ne luy yiir. Tamit garab la buy faj.
Buy faj.
Waaye dafa ànd ak fajab rab ak fajab njuuma.
Ak fajab njuuma.
Waaw.
Kon daal yiir ak xay ak góolañ.
Waaw.
Baax nañ faju rab ak njuuma.
Ak njuuma.
Waaw, mag ñi tamit dañ ko daan faje bu jëkkoon.
Dañ kaa fajoo.
Waaw, kon.
Waaye bu ci nekk dafa am aaya Alxuraan bu mu àndal ak nu ñu koy composé.
Kon nag buñ koy defal dañ koy composé ba pare.
Voilà.
Boole si aaya Alxuraan boo xam moom lay àndal. Pour mu mën a jëriñ ki nga xam ne moom la ñuy faj.
Te xam nga lii nga xam ne mooy doy waar si mbir mi, leen nit feebar, soo ko yóbbu hôpital dañ naan ne gisuñu si moom.
Gisuñu si moom dara.
Ñu ne fit waa dem dala waxtu wala fit ba moo dem. Am na randa.
Randa.
Boo dugg si àll ba nga koy fekk muy timise rek, muy kajj kajj kaj kaj. Kooku mooy randa.
Randa.
Waaw, garab yëpp moom la ñoo dénk seen fit. Moo tax kooku mooy.
Moo tax muy rappel noonu.
Aha. Boo ko indee nag, nga mën a taxaw si composé ko si wàllu faju rab.
Waaw.
Xam foo koy toogal, bu dee wàllu ki jinne jommal wala ki feebar feebarab nga wóor nga di feebarab hôpital nga war ko mën a faj, il faut que ñooñu dañ ciy dugg. Moo tax toujours ma wax ne du ñu ay luxuskat, maanaam du ñu ay magicien.
Waaw.
Il faut que ñu nangu ne baatu médecine traditionnelle la, dañuy faj.
Traditionnel, waaw, faj la.
Defuñu ay kiraama, luxus.
Waaw.
Déedéet, mënuñu ko. Bañ naa ko ba jàngiwu ma ko sax parce que yenn yi dafa araam.
Waaw.
Lu ñuy def mooy faj la. Nit ki daa feebar.
Waaw.
Amaana feebar bi mu feebar, hôpital mënu kaa faj te ñu war ko faj.
Ñu faj ko faju cosaan.
Waaw, nit ki day ñaanlu. Maanaam ñaan moom Yàlla moo ne ñaanlu leen.
Waaw.
Am lu mu bëgg di ka ñaanlu, mu ñëw nga ñaanal ka. Ñaan gi nag bu nangoo du yow.
Yàlla.
Ndax li daloon Iblis day bañ mu dal, xaala maa manaaka boobu. Déedéet, Yàlla la.
Yàlla la, waaw, Yàlla.
Waaw. Kon foofu la ñu toll. Su ñu mënee nag def fajub rab, di faj njuuma, di ñaan, loolu la tubaab di wax médecine générale.
Médecine générale.
Am ñoo xam ne dañoo spécialisé wu si bëñ.
Waaw.
Ñuy dem spécialisé si ay yax.
Ku nekk ak
Waaye nag am na koo xam ne dafa jàngi lépp.
Waaw.
Ñëw daj ko.
Médecine générale.
Waaw, mooy loolu.
Waaw.
Léegi rek maa la wax ne sama nijaay laa la waxtaanal ci suba ba léegi si lañ nekk, parce que ñun loolu rek mooy suñu waxtaan. Bëri waa na lu waay am mën ka dugg Dakaaru tuuti rek dootul xam dara.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, mooy li fi mag ñi defoon. Benn baa nga Mbijim, tata ba benn baa nga Tubaab Jalaaw.
Mbijim ak Tubaab Jalaaw.
Waaw, amoon na benn góor gu am xam-xam koo xam ne daanaa dem fii am, ndax dañ ne loo xam-xam del sàkku ji.
Del sàkku ji.
Ku ñuy wax Samba Gadio.
Samba.
Daana nekk fii si Yoff. Waaye daan def ne bu fa amee 2 weer di dellu dëkkam. Toog fa giir du gàtt. Bés laaj naa ko, mu ne bu ma fi ëppalee ñett dañ maa yuri.
Yuri mooy dootoo xam dara.
Waaw, dootoo xam dara.
Waaw, moom moo tax ñu naan fii boo fi ñëwee, boo fi yàggee sa xam-xam day dem.
Am na bëriwaa na boroom kurus yi wóolu seen bopp ba dugg fi.
Waaw.
Buñ fi ñëwee dañoo jàngiwaat.
Ñu jàngiwaat.
Waaw, xam nga dal te toll woon nañu foo xam ne ku leen gis xam ne ñii alim lañu. Waaye dëkk bi lañu am lu ñu def. Lu fi waay indi, lu fi dëkkul, dañ kaa yónni yëlëb ko.
Waaw. Yëlëb ko. Waaw, loolu yàgg naa dégg ñu di ko wax.
Waaw.
Naan yow xam-xam boo fi yàggee tuuti rek dootoo xam dara.
xam nga moo tax nit Waaw.
Ah, kon loolu moo ko waral.
Loolu moom lu wér la. Lu wér.
Waaw.
Moo tax nit day fonk aadaam ak cosaanam.
Cosaanam, waaw.
Day fonk aadaam ak cosaanam.
Cosaanam, waaw.
Daf naa wax naa ngóor koroog, ma laaj ko, yéen ndax da ngeen ñu yab? Ndax kon yab naa ko, mu ne man si lan? Ma ne ko ndax xooy ba Fatick la wala ngeen war daan xooye wala lu ko indi Ndakaaru?
Waaw.
Ma ne ko ngóor, ñaari yëf nit duñ ko boole, ndax xoyab Fatick dañ koy xoy dem te tàggu Maam Mendes mi si dex gi.
Waaw. Maam Mendes, waaw.
Ngeen wax ak moom, ngeen ànd, waaye Ndakaaru daa am borom.
Am borom.
Ku loo xamul borom nag, xamoo bunta ba, mënoo fa wax.
Mënoo fa wax.
Aha. Li may wax ci tubaab, Dakar n'est pas à la portée de n'importe qui.
Waaw.
Bu leen defee ne dañu tëdd di jaaxaan rek ba lu waaye neex def wala lu waaye neex wax. Loolu mooy benn bi. Ma lay jox benn exemple rek. Déggoon nga ne Ablaye Fofana, ministre de l'Intérieur bu Senghor.
Waaw, dégg naa.
Koroog bu mu jàppante suñu baay Talla, suñu maam Talla Diagne.
Talla Diagne.
Dafa naa mag ñee ko sowee.
Waaw.
Ndax da ko doon fital. Déggoon ngeen Baye Talla Diagne ak Senghor.
Ak Senghor.
Président.
Waaw, diggante bi dégg nañ ko.
Te kaddu Baye Talla kaddu la woon.
Waaw.
Déggoon nañu suñu maam Ablaye Ndaba Samba Ngor.
Ngor.
Kaddoom ak Abdou Diouf.
Waaw.
Loolu fi mag ñi bàyyi woon yëpp mu ngi fi. Loolu dara jógu fi, dara, yëpp ngi fi.
Dara jógu fi.
Xëy na kay ñi fi nekk di ko incarné ñoo sàggane.
Ñoo sàggane.
Waaye loolu mu ngi fi ba tey.
Ba tey mu ngi fi, waaw.
Kon
li fi mag ñi bàyyi, li fi mag ñi bàyyi woon daal.
Yëpp ngi fi, waaw.
Dañ si war a delluwaat.
Waaw.
Loolu dañ si war a delluwaat.
Waaw, ñu mu ngi fi ba tey, déggoo la wax.
Mais comme dañ ko sàggane.
Am na ñu fi nekk, xam nga.
Dañ ko sàggane, dañ si war a delluwaat.
Li tax?
Parce que sàggane réew baaxul.
Waaye sàgganewuñu ko de.
Yu bari mu ngi dal si réew mi, yu bari mu ngi dal si réew mi.
Waaw.
Te yooyu ñu sàggane rek moo ko waral.
Waaw, mu ngi fi ba tey.
Waaw.
Loolu mu ngi fi ba léegi. Waaye ñun ñi ko yore, kon dinaa wax ne Dorobe Lebougui TV day loo xam ne dama ci bokk. Kon ma nangu cee wax.
Nga nangu see wax.
Voilà, mais nangu ma wax feneen.
Dëgg la.
Loolu tax ma ne la loolu mu ngi fi. Xëy na ñi nga xam ne dañoo jóg di incarner loolu te yoruñu ko. Moo tax ñu yàpp ñu. Léegi la maa ngi koy wax sama nijaay, ma ne ko bi nga xamee ne ndombal tànk yi politisé nañ ko, la ñu nguur yàpp. Waaye ba fii ma day tool toog nii, mosuñu yàpp.
Mosuñu yëpp.
Parce que amoon nañu suñu autonomie bopp boo xam ne suñu yëfi bopp la. Ñun ñoo kaa doxalal suñu bopp, ñoo kaa nit lu mu tuut tuut juddoo Yoff gi, lu mu tuut tuut xamoon na ne balaa convocation dem gendarmerie fa lay Yoff at ka ba noppi.
Àtte ba pare.
Waaye léegi loolu yëpp dañ ko jalgati. Moom moo waral li ñu dal dal ñu.
Dal ñu, waaw.
Ñu yor suñuy cosaan nag, cosaan yi wax naa la fii duy xërëm, loolu nuy jaamu.
Du xërëm de.
Muy culture bu ñu yoroon, ñëpp a nawee ñu ko, ñu dem ba jël ko boole ci folklore. Loolu benn, ñun dañuy faj, dañuy faj. Yàlla nag may nañu ñu gëstu ba xam xam-xamu asraar, xam zulmaaniya ak nooraaniya. Yàlla may nañu rek ñu gëstu ba xam sunguf ak reen.
Très waaw.
May ñu ñu ko xam mën a ràññat la diggante juuma ak rab.
Ak rab.
Yàlla may nañu leneen, waaye danay wax ne arab bu waxee sirru, baat boobu mooy secret ci tubaab.
Secret.
Wolof di ko wax mbóot.
Ah, kon sëru mooy secret.
Waaw.
Ci tubaab.
Voilà, defe naa secret mooy lu ñu nëbba.
Lu ñuy nëbb, waaw.
Ay mbóot kenn du ko teg ci tali bi.
Déedéet.
Kon loolu doo ko yoree, loolu ñuy wesaare. Amaana nag ku ñëw pour nga faj ko, nga faj ko, waaye daan mën naa dox ci tefes geeg, mën naa dox ci géej geeg, mën naa dox ci joor gi. Kooku zulmaaniya, xam-xamu zulmaaniya la. Ma ne ndongay daara yi si yu gën a tuuti dañu kaa def. Danaa sama jabaat démb dañu ko dóor ndax dafa lay ginaar dekkalaat ka mu nga Tuubaa. Xam-xam bu ndaw la. Kon li am solo bu ñu muur suñuy bët ci ay kiraamatul xay ni loolu déedéet. Li réalité mooy li Yàlla bëgg. Dañuy faj, nga faj nit ki daa tee am doom, nga faj nit ki daa am ngelaw. Mag ñi sax ginnaaw xel kom bi ma newoon dëkk bu ñuy wax Ndengeleer, gannaaw gañik mag ak altawa.
Ndengaleer.
Waaw, boo demee ba xel kom côté bi jëm Gosaas, boo ko jëlee mel ni ku jëm gin gi neew, da ngay jëkk baak Samba Dior nga teg ci Mbengaleer. Xam naa boo dammoon ak lu damm garaaw garaaw garaaw, ginaar ngay indi ak 3500. Te assisté naa ko ñaari yoon, ginaar ak 3500. Koo xam ne dafa damm dammu pooj, ñu war ko wékk 4 mois soog ko tabax, mu ñu faj ko ci ay waxtu.
Ay waxtu, waaw.
Kon Voilà, mu ngi fi ba léegi.
xam-xam jógu fi. Fi ba léegi, waaw.
Dañu kaa donnante, ñoo xam ne dañ ko dañ kaa jàng. Waaye nag mooy li ma la wax, xam nga bugguma tooñ, mais bi média bare ba tey la ñu meer ba waxoon ci Sébikotane, Angleterre ak pomme de terre ute na, terre gi rek moo leen boole.
Moo leen boole, waaw.
Waaw, ci la kenn xàmmeetul bi faux ak bi vrai.
Déedéet.
Te dañu war a nag delluwaat xool li nga xam ne la Yàlla bëgg, dañuy wax li Yàlla bëgg, ndax wax boo wax wala jëf joo jëf daa ko waxaat. Te xam na mënuñu fi def lu fi mag ñi deful woon. Déedéet, lu ñu fi def rek dañ ko faraatu si mag ñi. Te dañuy wax ne loo doonu taalibeem Doo doon sëriñam.
doo doon sëriñam. Doo doon sëriñam, mag ñi wax nañ ko de.
Waaw.
Loo doonu taalibe Sëriñam.
doo doon sëriñam. Il faut ñu nangu dellu tarbiyewaat pour mën a faj, ndax dañu nëbboon suñuy bopp tarbiya mag ñi. Dama naa sama yaay moom njëkk a wax ne soo jëndul dëkk bi fii Yoof, Doo fi feeñee. Ñaareel ba muy sama nijaay Cheikh Diane Diouf, mag naa ko ci at lool, waaye nijaay la ku Yàlla may la.
Nijaay du tuuti.
Waaw.
Naka nijaay du tuuti.
Waaw.
Waaw.
Mu waxaat ma ko la même chose, ñu bokk nekk Gueule Tapée. Bi ko mujjee sama maam Cheikh Issa, Yàlla na Yàlla dolli leeram.
Waaw.
Moo waral ma amoon fitu jénn dem toog Tëngéej 5 at Yàlla yu sama tànk duggul Yoof. Kon dalay won ne médecine traditionnelle la, faj la.
Faj la, faj la, waaw.
Waaye nag il faut nga jàngi, ndax ñett yi ñoo ànda: kii rab jàpp na ko, kii njuumaa ko jàppa, kii saay-saay moo ko boole jinne kayaaf yi pour mu sànk ko. Il faut nga xam foo koy jaar pour dindi ko.
Kon ñett yooyu daal dañ ko war a xàmmee. Ki rab jàpp ak ki njuuma jàpp ak ki kayaafi jàpp.
Ki ñu boole.
Bu su nekk dañ ko war a xàmmee.
Il faut nga xam
yi nga xam ne moom lañ ko war a faj. Waaw, mais du ko jóg rek ñu ne kaay ay ci ñu ndëpp la, tëggal ay ndëpp.
Xam nga dama laa jox lu gën a ndaw rek.
Waaw.
Ñaari mbër yi jëm ci làmba jey bëre. Ñaari mbër yi dem ci làmba jey bëre.
Waaw.
Bëri waa na lu ab mbër waxoon ñu weddi ko, mais ahankay jinne yaa ngi ci làmba ji. Bu ko day dem ci sëriñ boo xam ne kayaafi la àndal, bu ñuy toll ci lewatoo mu wan la ko. Boo amul gàllaaj, am muslaay, boo sa paree dootoo bëre, da ngaa sanku.
Dootoo bëre, waaw.
Moo amit ci wàllu xëccoo place ci société yi, moo am ci wàllu xëccoo place ci réew mi. Loolu la ñu si bëri. Donc lu ma mën a wax, ñu si bëri demuñu ñi nga xam ne dañoo yore wàllu kurus, yore kayaaf yi nga xam ne Yàlla la ñu bëri dañuy préféré jaar ci yoon bi ndax Yàlla moo leen jay, mooy fétiche kat yi. Mooy ni sacrifice yi ngay dégg. Sàcc nañu doomu diw ak rey nañu diw ak diw am naag diw am na. Ay sacrifice la pour mën a toog.
Dëkk bi sàcc nañu, rey nañu, jam nañu nit, dee na, nangam nangam rek chaque jour loolu mooy am. Bari na torop si dëkk bi.
Te xam nga dafa am benn savant bu mag, wax naa la fii ne Dorobe la, muy Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Daf naa bañ kay toppa di gëstu mbiram dafa yàgga. Mu am koo xam ne ku ñuy wax Babacar, confidence am la woon.
Confidence.
Waaw, mu waxoon ko ay gis-gis yoo xam ne mu ngi ñëw ci réew mi, te ñetti point yi mu ko waxoon yépp dañ ci teg bët.
Feeñ na.
Kon dalay won ne mag ñi Yàlla mayoon na leen Booleeg seeni
gis-gis. Maka Yàlla mayoon na leen gis-gis ak xel.
Waaw, booleeg seeni yëf.
Boole seen yëf.
Donc su fekkee nag da nga boo wax ne wàllu rab la, wax naa la fii rab dañu kaa xool ba xam ndax dañ ko war a reyal ginaar ñu sang ko, aw dañu kaa war a reyal bëy ñu sang ko, wala dañ kaa war a sampal.
Dañ ko war a ginaar.
Bu ko weesoo nag booy li ñuy wax si hôpital ni nga ko daaw gaaw yóbbu urgence, mu ne nañu ko ndëppal. Kooku wàllu rab la.
Léegi yow dama doon laaj foofu tuuti. Léegi yow pour nga xam malade bi ndax dañ ko war a ndëppal, dañ ko war a reyal ginaar, yow nan nga koy xoole yow?
Waaw.
Pa Aliou Touré, yow sa bopp.
Ji nga
nan ngay xoole ba xam loolu?
Wàllu xool dafa bëri façon. Seet moom dafa bëri façon. Dañoo am na wàll wax ne dañu ko fanaanoo, am na wàll boo xam ne li soose yi di wax ramli.
Ramli.
Alxuraan la, ramli. Soose yëpp moom la yore, moom lañ kaa seetee.
Ñu koy seete.
Su ñu ko seetee ba pare nag, soog ko jëlaat seet xool ko fële. Li tax ñu koy xoolaat, jël turu yaayam ak turam boole ko adat ka am lu ñu ko kii pour xam, dañuy bañ a juum. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan, ñëpp xamoon nañ ne moo yilif jinne yi ak rab yi.
Yonte Yàlla Suleymaan moo ilif jinne yi.
Waaw, Suleymaan bun Daawda, Yàlla mayoon na ko mu yilif jinne yi, yilif rab yi, di gis ak ñoom, du wax ak ñoom, du toog ak ñoom kon ñuy toogee nii.
Moo ilif
Waaye Yàlla natt ko mu am doomam ju feebar. Bu mu feebaree, kuy fajkat ci doomi aadama jéem na mënul, kuy fajkat ci jinne jéem na mënul. Waaye jinne yi wax ko ne am na jinne joo xam ne Yàlla da koy may 40 fan, ñu ne 40 weer day jénn. Waaye bu jénn, Yàlla xamal na ko liy xew ba 40 at encore. Waaye des na 2 fan mu jénn.
Mu ne neen ko rëbba. Buñ ko rëbbee jàpp jinne ji da doon ree. Ñu indi ko kër yonent Yàlla Suleymaan, mu jàkkaarloo Suleymaan nii di ko ree. Am na ginaar guy doxantu it di toog pepp, muy xool ginaar gi di ree. Parce que Suleymaan laajee: yow ñu la jàpp di la indi si man, li tax ngay ree tiitoo? Waaw. Mu ne Yàlla xamalu ma woon danañ ma jàpp tey, te dama naan xamal 40 at. Yàlla xamalu woon ne su ma jénnee dañ ma jàpp.
Dinañ ma jàpp.
Mu ne ko yaa ngi ñëw sama biir kër man Souleymane, ma yilif ci nii, xamoo lu ma laa def, ngay ree.
Dangay reetaan.
Waaw, mu ne ko dama xam ne sa xam-xam gu bëri gi yëpp nga ilif jinne yi, ilif rab yëpp, sa doom ji feebar mënoo kaa faj.
Mënoo kaa faj.
Mu ne ko waaw, wax nga dëgg la. Mu ne ko sa ginaar gi ma gis di ree, dama xam ne bu ñu ko boolee ginaar gi boole ko ak ay sàngam ak ñetti tur, wax ko ñetti tur, togg ko ak saafara sàngam jox ko mu wér. Ñu def loolu, xale bi jag wér. Moo tax ñuy bañ a juum foofu, il faut nga am calcul bu précis, bu clair, nga mën a xam ndax njuuma la wala ngelaw la wala feebar bi doonte naan hémorroïde la wala loo xam ne dafa kii, amaana boo ko xoolee di nga xam ne lii la. Loolu nag dafa am lu mu tombe rek, am na aaya bu mu àndal ak ay tur ak ginaar bu mu war a àndal. Moo tax il faut nga xool balaa ngay xam ndax dañ ko war a reyal ginaar la, si xàmba la jëm wala fajub olof la wala njuuma la. Moo ma ne la seeti lu bëri. Kon ki dem hôpital rek yóbbu boppam ñu koy defal visite, il faut nga xool ko ba xam ne lii moo ko jàpp.
Lii moo ko jàpp.
Waaw. Léegi nag ci biir loolu toujours mooy li ma la wax, du ñu wax loo xam ne xamuñu ko. Xam nga ki la naan kaay ma dox si géej gi, kooku kiraamatul ayni la bëgga. Xam-xam la nag, Yàlla am na ñu mu ko may, waaye kiraamatul ayni la bëgga. Kaamatu ba géej gi déplacé ko, déedéet. Xam-xamu luxus la.
Xar géej gi.
Xam-xamu luxus ci nga.
Naka xar
Yàlla yonent yi rek la may muxjisaat. Yonent yi dong la ko may.
moom la
Si maam Ibrahima la ñuy fette si biir daay ga, mu salaamun ala Ibrahima fa la ñëwee. Bardan ala mu dal te sedda, wax ko sedd guy de, mu ànd ak salaam, ndax bu seddoon glace rey ka. Yonent Yàlla Musaa la door loo yat ba sa bandu xalsum, mu xar 12 yoon, ba pare mu delloo ko. Loolu kër mujisaat la.
Ñoom la ko Yàlla mayoon daal, ñoom yonent yi.
Kiraamatul ayni nag yàgg na am. Mag ñi da nga daan dem ñaan taw.
Mu taw.
Balaa ñoo bind sax.
Mu taw.
Mu taw, ndax yeggoon nañu Yàlla foo xam ne suñ ne koŋ-koŋ Yàlla xam.
Yàlla.
Ñun ñu fi nekk nag te doye di matuñu dara.
Matuñu dara.
Ñooy wax lu Yàlla amul, lu amul. Dañuy wax li am. Da ngay faj, waxal lii laa mën.
Lii laa mën.
Nga yem ca.
Li nga mënul nga bàyyi. Waaw, mu seeti keneen ku ko man.
Ayam nga yem.
Waaye dañu lay jël nee la lii la mooy jot, lii moo la jot.
Waaw.
Jël sa xaalis di ko lekk.
Di ko lekk.
Fekk ne li ñuy faj sax xamuñu ko. Bu ko defee nga naan dem naa sëriñ ba sonn, mënuma wér.
Mu ngoog.
Te fekk ne yu mel noonu moo ko yëg.
Ba sa topp mooy li ma la wax ci wàllu njuuma. Xam nga waxoon naa la fii li mag ñi tere woon yépp ñu sange ko, muy sange maay lu ñu suturaal woon seen bopp. Xale jigéen yi dañ ko ñëw bàyyi ko. Xale góor yi tamit bàyyi ko. Waxtu yi ñu tere woon léegi amatul.
Amul waxtu.
Amul njolloor, amul tàkkusaan bu jëm timis. Te ñu ko tere téye. Place yi ñu tere woon amatul.
Amatul.
Ñun ñu nax ñoom a koy bokk sa mboxloo. Moo waral feebar yi bëri yépp bëri yi am.
musiba yi Lu ne bari.
Waaw, loolu nag il faut nga dem ci ku ko xam.
Waaw.
Pour mu mën laa dimbali faj ko. Man lay wax sunguf boo xam ne séeréer dañ ne mbuum nukum yabul mbuum nduur. Nukum nag si séeréer bu ko xam yabul mbuum nduur.
Loolu lan la si tekki?
Waaw, nukum séeréer yi ko xam waaye baykat yi ko xam, bu gerte gi bejjee, dugub bejjee ba gudda, Moom mooy sax si taatu dugub bi, day yàq.
Waaw.
Fleur bu rafet lay am, waaye fleur boobu nag soo ko wittee léegi weer ko léegi day ñuul. Moom la ñuy def ba def ko sunguf. Mbooleem luy yàq rek ak liggéey bu bon ak luy yàqal nit dafa am aaya bu muy àndal. Ndéem sob na Yàlla.
Ak liggéey lu mu mën a tar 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 ak lu mu mën a nekk si yow, da kaa dindi ba mu set. Koo koy nukum. Waaw, moo tax yenn nit yi bu leen njuuma jàppee dëgg ba të, il faut ñu jël sunguf soosu boole kaak moom.
Boole kaak moom.
Waaw, di nga bu ñu reyee xari tabaski ba pare, ba mu des sebrit bi, ñu kii ko ba mu kii, ñu weer ko ci ker, jël xay def ci boole ko.
Sebrit. Sebrit mooy lan?
Sebretu xar bi.
Sebrit mooy lan?
Mooy biiru xar bi, ëmb bu mag bi, mbaq bu mag bi.
Waaw, mbaq bu mag bi ëmb.
Bu mag a mag bi.
Biiru xar bi.
Sebret boobu la ñuy kii lekk ya sa nekk yëpp nii, weer ko ba mu wow, boole kaak xay.
Xay.
Mu am aaya.
Sunguf xay.
Waaw, sunguf lañ koy def ak cuuraay. Lu kayaa fi jàpp jàpp jàpp, lu liggéey tar tar si nit, Yàlla dina la dimbali mu deñ. Lu waaye xëccu xëccu si outil wala ab place, soo ko sangoo am na aaya bu muy àndal, Yàlla dina la sa dimbali. Ndax mag ñi bàyyiwuñu fi woon niin.
Dëgg la, bàyyi.
Ndax gaali géej yi sax da la daan denc ba julli xar tabaski yooyu mag ñi daan aj.
Waaw.
Wala yi ngénte, moom la ñuy saxee gaal yi.
Gaali xar yi, waaw.
Kon ñun ñoo bàyyi li fi mag ñi bàyyi woon.
Ñoo ko bàyyi de, ñoo ko bàyyi.
Waaye béjjën yooyu loo taxoon ñu koy aj, di ko ñaan, di ko aj, mooy sox gaal yi gët yi, mooy sox filaatuna yi, mooy sox lépp.
Yooyu de réer na.
Waaw.
Kon cosaan dafa réer.
Waaw, cosaan mooy li ma la wax rek.
Li fi mag Xale yi defatuñu ko.
Xam nga su fekkee da nga bëgg a ndombal tànk si ne ñu ne diw mooy lii rek, nga yore aw yat, sol ab manto, taxul ñuy wax.
Sol mbaxane bu gudd.
Waaw, taxul ñuy wax.
Taxul ñuy wax de.
Xam nga li tubaab wax al ilmu mooy xam-xam. Kenn du ko sol. Day nekk si yow, nekk si dënn.
Day nekk si yow.
Du mbuba bu ñuy sol di ko doxee.
Déedéet.
Moo tax toujours day tromper nit. Doo toog si télé tamit di wax loo xam ne wóor na la Yàlla li nga wax maîtriser woo ko wala jàngoo ko.
Ah, yow li nga wax maîtriser nga ko.
Waaw.
Ma ko yow li nga wax maîtriser nga ko.
Waaw.
Waaw. Parce que télé nga toog ñëpp di la seetaan.
Waaw.
Waaw.
Mooy li ma la wax rek, dama see bokk, moo tax ma sañ koo ñëw. Waaw.
Si Doro TV nga.
Loolu la. Te xam nga.
Télé bi nga xamante ne mooy.
Yow barki démb rek dimanche ñoo ànd ak Gero def fa 6 fan.
Waaw.
Te gis nga la ca xew yëpp.
Situation, waaw.
Waaw, moo tax cosaan danga koy gëm. Wax naa la rab yi ñuy wax, ñu bëri naan gisuñu rab yi. Aha kay, gisuñu ko. Waaye ñun dañ lay waxew. Waxew nag boo ko déggee moo xatif ñoo yam. Yaa ngi am téléphone, yaa ngi wax ak ku nekk Amérique koo gisul. Nga mën a jotale ay xibaaram fii.
Waaw.
Ñoom it am na ñu ñuy jox seeni xibaar pour ñu mën leen ko jotaleel.
Mën leen ko jotaleel.
Kii daanu.
Waaw.
Am na message bu muy indi. Bu déglu ne diw moo daanu, waaye déglu la mu lay wax.
La mu lay wax, waaw, moo am solo.
Waaw, ñun fajkat bi nag war na mën a décortiquer li ki daanu di wax pour mu xam liy xew.
Parce que du kii daanu mooy wax daal.
Voilà.
La mu àndal.
Mooy wax.
Mooy wax.
Su fekkee nag mënoo décortiquer message boobu, tegal si suuf. Teg ko si suuf. Ñun ñëpp xamoon nañ ne bi ñu nekkee gune boobu Ouest Foire gi amul. Mag ñi dañ ñu daan tere.
Àll la woon.
Guddi gi ñu dem sax booru Philippe Senghor.
Àll la woon foofu, ay Ay tool la woon.
Waaw. Philippe Senghor.
Waaw.
Man am naa ci seede boobu tàng sama yaay Abdou Paye mu ngi ci hôpital bi.
Waaw.
Amoon na benn infirmier sage-femme bu dëkkoon HLM bu ñuy wax Kandi Bass.
Waaw.
Kandi Bass.
Kandi Bass.
Ñi xam foofu xam nañ ne ñu fa njëkk ci la bokk, maam Kandi Bass.
Waaw.
Ñoom daan nañu gis yoo xam ne bu guddee da daan jéggi ñëw dugg ci hôpital bi.
Ñëw si hôpital bi.
Kon li la woon ne foofu ay place borom la woon.
Ay place jàmbur la.
Waaw.
Waaw.
Dem na hôpital koo xam ne dañ ko war a rawle. Biñ ko waree rawle, médecin yi xool xool ba sonn, jëkkër ji moom a woo si. Ñu xool, bu mu xoolee ma sëgg, ma ne ko: "Duudu, kii ëmbul de." Mu ne: "Ah kay, ëmb na, def na visite yëpp, wane kaar na." Ma ne ko: "Kon baax na."
Kon baax na kay.
Waaye Yàlla dimbali ñu, ñu ne kon nañu ko césarienne.
Waaw.
Waaye médecin yi Buñ ko césarienne dañu dawoon di wootante seen biir, ay ñaga yëpp ñu wootante. Mu ma wooyee, mu ne ma: "Ah, kon ndaw si deen def, parce que médecin yi dañoo dugg di wootante, man xamul lu xew." Bu ñu xottee biir bi, ñu si dara, ngelaw kese moo si génn.
Xam nga loolu.
Waaw.
Loolu doy waar.
Parce que loolu jinne jiboon da kaa def.
Ma ko muy lu doy Waaw, mooy ñi nga xamante ne seen biir yi day ëffu.
aw rab da kaa def. Waaw.
Ñu yaakaar dañoo ëmb.
Waaw, léeg-léeg ñu gis koo xam ne day amee biir, ñu naan dafa balal, day balal maak, dafa amee hémorroïde ak dafa amee Fibrome.
Dafa amee fibrome. Waaw.
Fekk amu ko. Loolu ngelaw la.
Ngelaw.
Buñ ko sol si biir bi, muy doxaale.
Loolu.
Moo tax wàllu jinne moo doy waar.
Loolu nga wax Loolu nga wax noonu, du ma ko weddi. Dama mas a gis ku jënd xaal, doomu xaal, xar ko si biir, mais fekkul dara si biir xaal bi.
Waaw, xam nga.
Loolu moom kenn waxuma ko, dama si teg sama bët.
Waaw, ma la wax, xam waxoon naa la fii ñoo xam ne li leen Yàlla may seen bët bii, lu ñu teg xam nañ ko. Am na ñoo xam ne lii nguri, xam nga nguri?
Nguri, waaw.
Mooy fekk weñ bu dee mu dekkalaat
Dekkal ko, waaw.
Mooy fekk lu tegu mu lekk la sa biir, bàyyi gerte. Mu lekk Gerte gi te du dugg sa biir.
Wànq. Waaw, wànq.
Dafa am si nitam. Moo tax li mag ñi waxoon rek mooy dëgg.
Foofu dinaa dellu si waat sax si wax ji. Xaal bi dafa tegu. Am koo xamante ne dafa toppal, danañ dagg xaal bi, nañ dagg xaal bi. Dagg leen xaal bi, dagg leen xaal, moom daal xaal bi rek la tëj.
Waaw.
Mais ba ñu daggee xaal bi, man li ma jaaxal, xaal bi amul dara.
Dafa am seen itam.
Waaw. Affaire bi doy waar daal.
Waaw, dafa am de.
Loolu moom kenn nettali.
Mooy li ma la rek, li mag ñi waxoon moo fi nekk. Ku diwul doo dégg diw. Ku takkuwul ñu xëy takk la suuli. Ku sanguwul nag doo dégg sang bi. Waaye waxi olof la. Dañuy gàlloo gàccu nga soog a mën a faj.
Door a mën a faj.
Nit ki nit warul bàyyi boppam, wala du uti ñaan di def ci boppam. Waaye leen na rek mooy toujours ma wax ko, def naa yow barki dem ko yaa ngi koy dégg. Moo ko contre. Diw am na, liggéeyal ma ko. Ma ne ku koy def gëmoo Yàlla. Ndax Yàlla moo séddale wërsëg ya.
Wërsëg. Moo
Te tàgguwul kenn. Boo demee si taatu Yaasin, innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Fa subhaana allazi bi yadihil mulku kullu shay'in wa ilayhi turja'uun. Kon nañu gëm ne Yàlla moo séddale. Waaye diw, doomu diw am na, na ñàkk, wala diw situation am na ñàkk, ku koy def gëmoo Yàlla. Te sëriñ bu sa ànda, boo ëllëgee loo sa liggéey di nga ko la yox Yàlla.
Lay yombal xiyam. Waaw, loolu dëgg la. Waaw. Loolu dëgg la moom, def defu bon moom.
Ñaan nag moom fi lañ ko fekk.
Waaw.
Demal bàyyi diw mu ñaanal la.
Ñaanal la pour nga am lu
Demal ñaanlu ji pour avancer.
Waaw.
Nit sa daana dem ñaanlu doomu jàmbur pour mu avancer.
Mu avancer.
Yooyu nag moo fi nekk ba tey.
Ñaanal ma pour yàq diw.
Waaw.
Ak ñaanal ma pour diw dañu dàq ko palaasam. Yooyu Baaxul, baaxul, baaxul.
Loolu moom ku koy def doo dem.
Baaxul. Sëriñ si kay ñaan sax si seen bopp ñoo war a bàyyi loolu. Alali àddina jaru ko daal. Alali àddina ma ne jarul loolu.
Waaw, xam nga, mooy li ma la wax, ci nga àdduna, Yàlla moo séddale ba noppi. Te séddale ak Yàlla boobu nag du fi dey.
Waaw.
Kon loolu da lay wan ne il faut que ñu dellu ci gëm Yàlla te xam ne lépp Yàlla la. Mooy li ma la wax ne buñ ko fi bëggee topp, dañ dem ba suba, ba gannaaw suba, duñu fi jógee.
Waaw. Ñu fi jógee.
Waaye kon li am solo, dañ jël mbir mi delloo ko Yàlla te xam ne lépp Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ko dëgg la. Li nga wax yëpp dëgg la, Pa Aliou, maa ngi lay jaajëfal bu baax. May signal ne heure bi jot na. Mbirum télé la, dafa am waxtu te ñu ngi xaabaabal. Kon nag, comme wax ji, waxtaan bi du jeex, comme ni ma ko waxee woon paase rek, loolu mën nañ si waxtaanaat beneen yoon. Kon ñu ngi koy tënk fii ba beneen àllarba, incha Allahu rabbi, si waxtu wi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekke ak tal, may ñu wér ak wérle, te may ñu tamit dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Waaw. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal borom kër gi di El Hadj Ousmane Samb, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko ba mu yëg, ak équipe technique bi mu àndal ñëpp, techniciens yi, caméraman yi, ñëpp ñu leen di ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yokk. Di gërëm tamit suñu sponsor di Relax Voyage bi nga xam ne moo ñuy gunge ba lii yëpp mën a taxaw.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal yow tamit, Yàlla may la wér, may la wérle, may la kattan te yokk, gën a yokk xam-xam bi, Pa Alioune Touré.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax damay dégg Pa Alioune Touré dafa soxor, Pa Alioune Touré dafa xam lu bon, Pa Alioune Touré dafa am xam-xam bu ñuul, dafa mën a yàq nit. Te li ñuy wax noonu yëpp sax xamuñu si dara. Waaw, Pa Alioune Touré am na xam-xam bu ñuul, mais nag jógul pour jëfe ko, pour yàq nit ñi, dafa jóg pour defaral nit ñi. Waaw, jërëjëf Pa Alioune Touré.
Waaw, jërëjëf Coro, jërëjëf, jërëjëf. Li nga wax rek moo ci nekk. Xam nga dama ne xam benn wóorul, dangay dem génn nga gëstu ci waat ñëw. Mag ñi daan wax ne dangay xam bu baax ak bu bon nga mën a ràññaatle. Moo waral ñu génn gëstu ba xam xam-xam bu baax bi ak bu bon bi, dem ay beneek yëpp ba xam ni fétiche kat yi liggéey, xam yëpp, ñëw nag teg ko ci suuf, xam ne lii ñu mag ñu jox moo fi gën, ndax kurus la wala asraar la. Ndax dafa daan naa wax ne mboolem kuy wedda alaawu xayul xayum rek yor naa ko, bu fi mag ñu yoroon rek wedde naa ko. Waaye nag lii la ma Yàlla na too ak faj la. Ba sa topp delluwaat di la gërëm lool, ndax yow bariwaa na ñuy àndal di faji, bokk nga si ñi ma àndal, te Yàlla dimbal nañu fuñ ci demit gis nga, xam nga. Di wax ne télévision bi nga xam ne dafay œuvrer pour la culture lébu ak cosaan, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm mu doora ba Lebougui TV, Yàlla yokk ko ba mu nekk international. Sa sponsor bi nga wax it muy Relax Voyage, Yàlla gën leen yokk, ndax aj gi def naa dama ko suivre ba ñu demee ba bi ñu dellusee ñu ngi kaa dawal, donc xam ne lépp dafa amoon. Di ñaan nag réew mi fi nga xam ne moom la ñu jëm muy élection yi, Yàlla defal ñu jàmm kon niñ sa jénnee woon ci élection yi passé, Yàlla defal ñu tawféex ba lépp nekk ci dal ak jàmm. Ba sa des it kii boroom réew mi Yàllaa koy dogal, mu xam ne it la Yàlla waxoon xul allahumma malikal mulk tuutil mulka mimman tashaa'u, nguur gu dul deñ nguur ak Yàlla la, waaye nag lépp naka def ci Yàlla. Ndax wax naa la fii ñetti xibaar yu ñu Cheikh Anta Diop xibaaroon bàyyi fi, benn bi rek lañu nëbba te man mii xam na ko. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal ba ñu bañ cee dal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ba ñu bañ cee dal.
Bañ a àgg si boobu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ba ñu bañ cee dal.
Amiin, amiin.
Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Jërëjëf.
Mu ne Asan Fay moo di baayam Nafisatu Fay mi ñu suul ca Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam Walimata Fay mi ñu tàdd ci néegi mbot yóbbu Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam Kolle Fay mi nga xam ne moo yaayi njirim yi di yaayi baaya yi. Mu ne Asan Fay moo di baayam Seeni Fay.